Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mamadou Lamine Seck, dëkk Tivaouane. Tey jii ma ñëwaat prison bu Thiès, mu nekk suñu 13e acte. Ñu indi ay dons pour jagleel ko suñu mbokku détenu yi nga xamante ni ñun ak ñoom ñoo nekkandoo ñoom ci biir. Mu nekk 13e acte bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax que ni bépp nit bu jot ci kit yi xolam sedd, mu ñaan ñaan bi Yàlla na wasaaroo ba ñëpp, képp ku dugal sa dërëm ak képp ku amoon yéene pour participer nga jot ci ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Prison ñi fi nekk waruñu leen a fàtte, ci société bi lañ bokk. Am na ñu def ñu indi leen, am na ñoo xamante ne aussi dañ leen a tooñ yóbbu leen. Moo tax nañ leen bàyyi xel bu baax bu baax sax, dina ci am solo. Di wax ni aussi maa ngi préparé forum de l'entrepreneuriat des détenus pour ñu jël benn 100 détenus daal leen di former ci wàllum entrepreneuriat. Ins bi li des mooy avalu administration pénitentiaire. Demande yi ma war a def yëpp def naa ko. Maa ngi ñaan aussi justice ñu baral dossier yi, parce que ñi nekk ci biir instruction ay 4 ans, 5 ans dafay xaw a tar parfois. Ba sax sama benn copain bu ñu jiinoon viol muy Thierno Diop, bon, Yàlla mën na def bu taxawoon jour jugement ñu libéré ko, ndax li ma woon ci biir prison bi métti na trop, tëdd na 3 ans et demi instruction sa ba léegi kenn jugé ko. Di leen sant, di leen gërëm. Rendez-vous dans 2 mois, parce que fii chaque 2 mois laay def collecte pour nu ñëw jënd ci ay corne bœuf, spaghetti, macaroni. Ci biir li muy métti métti métti, bu détenu bi jotee kit yi dina xaw a am benn soulagement. Idée bi nag mi ngi jógee ci Thierno Diop bi nga xamante ne ñun ñoo bokkoon chambre 6, mu dalal ma, daan defar ay couscous di ma ko jox ci guddi gi te xamante wuñ ci biir.
Jaar nga fii quoi.
Effectivement, man bon benn statut WhatsApp bu ma defoon clash Macky Sall ci détenu politique parce que fi laa bokk. Léegi ma daje fekk benn waaju baax, Thierno Diop, mu dalal ma, moom ma njëkk a fayal 500 francs télécentre pour ma woo suñu waa kër. 250 moo ma ko njëkk a fayal fii ci prison bi, ba man kenn wutuma ndel ca sama bopp bu sëq laa duggee ci biir. Léegi ma dugg gis teraanga moom bi ma defal, man su ma génnee aw ma droit fàtte ñi nekk ci biir, ndax ki nga xamante ni xamante wuñu sax, fii rek lañ dajee, mu defal ma teraanga boobu noonu. Moo tax à chaque fois je m'évertue tant bien que mal pour répondre à leurs aspirations. Mais idée bi man Thierno Diop moo ma inspiré, wax dëgg Yàlla, ba tax ma koy def chaque 2 mois. Koru bëf, couscous, loolu moom mooy or ci prison bi. Di woo bonne volonté maam bëgg na def, moom mën na jënd, man ma accompagner ko ñu indi ko prison bu Thiès. Waaw, jaa ngeen jëf, rendez-vous dans 2 mois ñu defaat collecte jàppale ñi nekk ci biir prison bi, waruñu leen a fàtte. Di gërëm tamit sama gars yi ma fi àndal, ñoom depuis boobu ba léegi ñun ñooy ànd. Merci beaucoup.